Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, suñu Borom boole ñu ko defal ñun ñëpp. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon démb ak tey, bokk ak yéen sëriñ bi, ànd ak yéen liggéey bi, ñi ko umpale laay bëgg a leeral doxinu Tasawudu Sixaar Touba Ñaari Tali. Seen pas-pas nag mooy lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko ca lañ ne, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Daayira bii nga xam ne sëriñ bi moo ñëw sampal ko boppam ngir dajale njaboot gi, mbooloo mi ñuy benn. Jamono ju ñu xëyee, bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgut, ñoo ngi ci. Nekk wiñ ci nekke nag du lenn lu dul boole sunu bopp ñuy benn, di dem lanteek dikk lante, di dimbalante cim xel ci kuñ ko tane, di dimbalante ci alal ci kuñ ko tane, di dimbalante ci doole ci kuñ ko tane. Doxin woowu ci lañu teg suñu tànk, di ci woo mboolem taalibe boo xam ne yaa ngi bokk ak ñun sëriñ. Diiru bañ ko sosee ba léegi nag yàgg na, jaar na ci loxo yu ne, jóge ci tàbbi ci yeneen. Suñu Boroom jagleel ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne fekkee nañ jamono ji mu tàbbi ci suñu loxo. Yàlla jël Sëriñ Jóob mii nga xam ne moo fi wutu Sëriñ Mbàkke Jaw, teg ko ci sunu kanam muy jëwriñ. Bis boo xamante ne si ne ndigal jóge na ci sëriñ bi jëm ci daayira bi, mu jottali ko mboolem foofu taalibe nekk. Loolee bay na ca waaram, dox ca lam ca war a dox, ba wàccoo na ci daayira bi li nga xam ne mooy wartiifam. Nit ñi topp ci ginnaawam it doy nañu, doyloo nañu ko. Lum ñu wax ne sëriñ bee ko wax, gëm nañu lo. Lépp loo xam ne ndigal la lu jóge ci sëriñ bi ñëwit, danañ ca bay sunu waar lañu man. Dimanche bu jot danañ daje ci daara ji ngir defal daayira bi comme nii ñu koy defee. Daayira bi nag, bépp membre boo xam ne góor nga te bokk ci, am na loo xam ne war na la ci année bi. Saa soo dajee dimanche jox ca la nga man, bu année bi jeexee nga solde ko nu mu toll, ñu dajale ko yit ko sëriñ bi. Mboolem xew-xew yi xew ci biir kër sëriñ bi, buñ tàmbalee ci màggalu Muharram, ñëw ci màggalu Cheikh Mansour muy Bustaanul Arifin, ñëw ci màggalu Serigne Cheikh Mbacke muy Daaru Rahman, wala nganu Serigne Cheikh Mbacke di Jawe, gum ci man di doon, daara ji danañ ci am taxawaay bu mat sëkk bu ñu xam ne moom lañ ko ci def ci ndigalal sëriñ. Bu jaree danañ jël daamar teg ko ci buntu kër bi, mbooleem taalibe yi ku ñëw àndandoo dem wuy si wooteeb sëriñ ba. Buñ noppee sëriñ bi ñaanal ñu dellu si waat ci daara ji. Su loolu amut it, danañ dajale sunu ñaq nu mu toll, yónnee ko sëriñ bi ngir ñu def ko ca bis ba. Loola it ñoo ngi koy xamal mbooloo mi ñëpp. Bépp taalibe boo xam ne jóge na ca Touba wala feneen ngir tawat aw yaram sutante, mu tabbi ci dëkk bii di Ndakaaru ngir faju, ndigal la sëriñ bi ñun la koy jox, lañ ca man danañ ko def ba suñ Borom mottali yéeneem ca jëmm jooja, ba mu jotaat wér gi yaramam ba delluwaat ci bokkam. Du ci benn, du ñaar, du ñett. Depuis ba ma ñëwee Ndakaaru ba léegi maa ngi koy gis, te loolee daayira bii moo koy liggéey. Loola nag doon koo xam ne ku nekk ci noonu war na la, ndax amuñu ku dul sëriñ bi, te sëriñ bi it amul ku dul ñun. Te daje bii wala dëkk bii ñu ne ay tool la ci sunu jëmm yii, te lépp loo xamante ne si ne sunu mbokkum taalibe manqué na ko te ñu am ko, war na ci sunu jëmm yi ñu jóg dox loola mottalil ko ko. Kon loola it ñu ngi leen koy xamal ne ci yooya ñaa nga ca. Màggalu Tuubaa gu mag gii ñu dëgmalit, ci la ñuy jébbal liggéey bi sëriñ bi. Nañ cey demee it mooy nañ daan demee rek, wut daamar joo xam ne fii lañ koy teg, képp ko aju ci kër sëriñ bi ñëw teg ci say bagage, ànd ak mbooloo mi ba Tuubaa. Buñ bisu màggal ga ànd mbooloo mépp dajee ci kanam sëriñ bi, jébbal ko liggéey bi, buñ dellu si waatee tàmbaliwaat. Loola mooy li nga xamante ne si ne moom la daayira bi di doxee ci dëkk bii ci Ndakaaru, ci quartier Ñaari Tali bii. La jëm nag ci wàllu bis bi nga xamante ne si ne moom la ñuy waajal, muy sant Sëriñ Tuubaa, bokk ci sabab bi sëriñ bi nga xam ne taamu woon na ko, ndax bari na ci taalibe yoo xam ne Ndakaaru gii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màgge, fi lañ xàmmee. Daxinu Tasawudu Sixaar doy leen, doy seeni waajur, ñu bàyyi seeni kër, bàyyi seeni bokk, ànd ak ñun di liggéey ngir Yàlla ak yeneen beeg sëriñ bi. Ñooñee jaadu na ci suñ ñun ñu def bis boo xam ne dañ koy def cant Sëriñ Tuubaa ci kanam seeni bokk, ñu xam ne ñi liggéey mooy lan. Loolee nag moom la ñuy waajal, moom lañ dëgmal, muy le 28 septembre, ginnaaw bu ñu ubbee Masaalikul Jinaan ba ci suba. Lañ ca yéene ak lañ ca fas yéene def weesuwut nañ ko daan defee wala nu ko raw. Programme bi mooy li ñu def ci carte invitation yi, ku ci jot danga ko xam. Jàng Alxuraan ak xasiida lay doon, defari xéewali bernde, xaar kilifa diine yi nga xamante ne si ne ñoom la ñu bokkal lislaam, Ak sëriñ bi nga xam ne moom mooy sunu yaakaar ak i rakkam, njaboot gépp dajee fi ñu taxawal ko ngir Cheikh Mansour. Loolee nag mboolem ku bokk ci kër sëriñ bi da ko ànd ak ñun ci taxawaay bu mat sëkk, tàmbalee ko ci daayira Touba bu mag bi, fédération bi lëkkale daayira yi ak mboolem kuréel boo xam ne yaa ngi yëngu ngir jëm ci liggéeyal sëriñ bi, ànd ko ñun. Bis booba nag ñoo ngi ci ak bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci ànd ak ñun, la nga xamante ne si ne war na ci ak la nga xam ne moom lañ ca war a defit, ak képp koo xam ne am na ca lu la loo ci yéene defit, soo jokkoo sang Jóob jëwriñ wala sëriñ sama mi yor carnet cant gi, dana la wax na mi demee lépp ngir dara bañ la caa ump. Su loolu jàllee, ñuy jàllale loo xam ne bu ñu sañoon mbooloo mi ñëpp yóbbaale ko ngir man ñoo jariñ. La cëpp doole mooy ginnaaw ba nu Yàlla boolee ñu bokk lislaam, bokk sëriñ bi, nañu xamante, nañu jàppante, te it nañu demalante. Ndax man mii mën na maa wax ne mën naa am dajee naa ak ñenn ci biir mbooloo mi ñoo xam ne rombante na ma ak ñoom te mosuma leen woon a xam ne ci kër gi lañu bokk. Bis bii nag mën naa defar ëllëg lépp loo xam ne waroon nañ koo mottali te mottali wuñ. Kon waajib la ci ñun kenn ku ci nekk fas yéene fasanteeg moroomam wala kilifaam wala waajuram kóllëre goo xam ne du dañ ba ilaa abad, ba lépp loo xam ne bépp jëmm joo xam ne yaa ngi ci koñ ak foo mën a ne, ñu fexe ba di la fa fekk di ànd ak yow ci diggali sëriñ bi. Jotaay bii sax boo ko soxlaa woon ñu yëkkati ko indil la ko. Loola nag mooy li sëriñ bi namm ci noonu, te mooy li nga xam ne mooy li gën ci noonu.